Xale bi génn ànd ak copinam di doxantu dem ci champs yi, doxantu, copinam bi di ko convaincre: toogal fii, looy def Sénégal, toogal, toogal ba ni suba lay ñibbi, ba ni suba lay ñibbi. Mu xuloog jabar ji ci xuloo jëkkër ji ci Europe bi. Barki alxuraan, xuloog moom xuloo bu metti. Da nga ne copine bi moo koy influencé. Xuloog moom, xuloog moom, xuloog moom, xuloo metti ba police ñëw. Barki alxuraanu kay ñëw génne ko góor ki, génne ko góor ki, fat ko jigéen ki. Ku jigéen ki léegi suba dafa waroon 15 jours, ku jigéen ki bàyyi séjour am jeex, mu toog fa. Barki alxuraanu karim, jëkkër ji may ko baat, ñoom ñaar ñu xuloo ba tàggoo ñoom ñaar. Billaahi wallaahi, li ma nekk Europe yëpp, jëkkër ji maa koy jox mu lekk. Barki salaatul fatiha, barki alxuraanu karim, maay jënd ceeb, jëndaale ko ceeb, jox ko mu lekk.
Léegi femme bi moom
Femme baa ngi liggéey, am jëkkër, jëkkër ji nekk ci mbedd mi, te ki la indi fi ngeen am ay doom.
C'est dommage.
Yóbbu sa, des fois nga gis Europe nit ku dof Europe, ngorom mënatul ñëw Sénégal pour ñëw, parce que li mu dund Europe la, am na gàcce pour ñëw Sénégal, te jigéen moo ko teg. Jigéen moo yàq àddinaam, jigéen moo yàq alalam, jigéen moo ko dofloo, jigéen moo tax bëggatul dara, dee la gën a dee la gën a bëgg ci àddina. Des fois nit nekk góor jigéen, li tax mu nekk góor jigéen, jigéen moo ko teg, parce que du bëggati daraay góor, du bëggati daraay jigéen, àddinaam day yàqu. Nit a ngi màndi, tux sàngara, ñu naan dañ koo liggéey, liggéey ñu ko, jigéen moo yàq àddinaam, jigéen moo tax àddinaam yàqu, jigéen moo tax lépp yàqu, jigéen kese kese. Des fois ni nekk Europe dof, billah, di naan sàngara, ñu naan dañ koo liggéey, ay mbokk ko liggéey, jigéen a yàq àddinaam. Des fois góor toog këram jooy jooy yu metti, kenn du ko jooyloo, du xiif du mar, jigéen a ko teg. Des fois nga gis sa jabar nii, nga xam ne kii sama soxna la, mi ngi ku góor mi ngi nekk ak moom 24 heures 24, te mënoo yuuxu, mënoo ci dara, parce que fi mu la jàpp tax te mënoo cee yuuxu. Des fois jigéen liggéey jëkkëram ba jëkkëram ne koddu, liggéey jëkkëram ba jëkkër ji du saw sax du ko defee, nekk di def lu ko neex, boo waxee mu mbéj la, yuuxu la, toroxal la. Mais jàppal ni toroxaloo ko de, sa bopp ko toroxal suba. Nee nañ ko ñuulu sa jëkkër di nga yàq Waaw.
say doom.
Des fois ñu wax jigéen, mais des fois ñu wax góor, mais jigéen a gën a doy waar ci yàlla bi. Ñun mooy suñu yaay, moo nu jur, amuñu droit wax ci ñoom lu ñaaw, mais jigéen day yàq àddina góor. Pour sa àdduna yàq góor, jigéen rek ko mën a yàq. Du policier ko mën a yàq, du xeexkat, jigéen rek moo la mën a teg loo xam ne sa àdduna da ngay réunir sa bopp ba jeex tàkk tàkk tàkk. Billaahi, borom alal yëpp yi nekk ci kaso bi, jigéen a leen jàppalu.
Allahu akbar, ci yàlla.
Barke alxuraanu karim, jigéen ne leen ni jàppalu. Jigéen mooy def ci ñoom loo xam ne yaay tax nga dem jëlee ay milliards jox leen, milliards nga leen jox, ñu dem jox ko góor. Des fois nga gis sa jabar muy tëdd ko góor ci même kër, te doo ko mën a wax, doo ci mën def dara, joytu nga mën ak yuuxu, te mu rus ngaa taxaw ci mbedd bi naan sama jabar dama ko bett ak jigéen, parce que yaa ngi koy warmaal. Kon nañ def attention trop ci àddina, àddina dafa doy waar. Des fois nit a ngi défendre jigéen, des fois nit a ngi projet jigéen, te jigéen a ngi def góor lu gën a pire. Xoola giwin ni mu bare ci dëkk bi.
Jigéen ñi sëy seen biir.
Non, parce que li may wax mënoo ko xam. Nit a ngi toog këram di jooy te mënut a wax li may wax.
Yàgg ngaa wax ci ñoom kenn ko dindi.
Nit a ngi toog këram di tuur xéwal, te li may wax moom jabaram mi ngi koy dund te mënu ko wax fenn. Dama leen di dimbali pour ma wax leen ko pour ñu xam.
Am jabar ba pare mu amaat beneen.
Am jabar.
Mu am gelam boo xam ne
am gelam ci biir kër gi, te yow xam nga ni faram gelam la te mënoo ci def dara.
Waaw, jigéen la.
Giwén yi ñooy wax seeni gelu góor yi, seeni gelu jigéen yi, fa nga war a tuxu ak fa nga war a dëkk, ñoom ñoo koy wax seeni, ñoom ñoo koy wax. Te bu ko waxee yow ko jigéen ki, da nga koy wax sa jëkkër: dëkk yóbbu ma Mamel, te giwin baa ngi dëkk Mamel. Yow ko góor ki ngay sonal: bébé, bugguma dëkk fii, Mamel laa bëgg a dëkk. Te yow sa xel nekkul ci Mamel, ku jigéen ki moo la ko proposé: bébé, ñëw nga dëkk ci Mamel. Nga sonal sa jëkkër, bu dee sa jëkkër 100 000 lay fay, Mamel 300 000 ngay fay. Sa indi sa jëkkër problème, mu fex ba dëkk Mamel. Bu liggéey 9 heures ci suba, liggéeyi, giwin bi ñëw 10 heures ci suba ba 2 heures midi mu dem ñibbi. Nga nekk ak sa njaboot ci biir kër, nga gis ni sama ay xale yi ndaw lañ, tout tànk lañ, sama yaay gi nekk ci néeg bi di def lu neexul suñu borom, te mënoo ko wax, mënoo ko yuuxu.
Mosoo gis xale yi léegi seen kër am caméra, bàyyi nañ loolu lépp. Caméra amatul ci kër xale yi jigéen ñi.
D'accord.
Parce que presque ñu bari, ñu mën na ñëpp nag, ñu bari ay giwin lañ. Te giwin fu mu jaar, góor du fa mën a ti dara, parce que seen ni ñuy defee sëy moo bon. Seen rapport a gën a bon ci àddina. Moo gën a yées ci lu Yàlla bind.
Ñoom giwén yi.
Day mel ni toolu Baye Demba.
Bu doon jigéen ak jigéen tafu nii doo plaisir doo ko ñam àccee, mais ni ñu ko defee bon. Luy xeetu ñaawteef dañ ko yóbbaale ci àddina. Yóbbaale ay soccu, ay mbartu, ay Ay kuddu
Ay vibreur. Ay vibreur.
Ay begu naaw naaw nga koy dugal ci sexe, lu gën a metti loolu ci àddina. Te ñoom noonu la ñuy sëyee.
Ay paaka yi ma fi gisoon, ñu jël ay Paaka di ko ci dugg.
Ay paaka. Ay paak, ay turel.
C'est grave.
Loo
Loolu am na.
Wala loo xalaat ci
Du gis nga le motif boobu.
Ma yow loo xalaat ay paaka, loo xalaat noonu la ñuy sëyee. Parce que ñoom plaisir noonu la ñu am, plaisir ay jala ay yaa ngi may gaañ, bébé s'il te plaît foncé. Léegi nga jël seen di ko non mais xool mais xoolal mu ñëw gis da ngaa am da ngaa mos a jigéen bu am yaram, est-ce que jigéen bu am yaram?
Ba
Déedéet, loolu mënta ne.
Ñoom ñëpp a jeex tàkk.
Ndax foncé.
Ndax ni ñuy sëyee moom metti, lu si ngay da ngay ci téye awra jigéen di ci def lu metti, lu ci xale ji réewande mën ta weesu ngay jigéen ak jigéen nga mën koo defarloo plaisir et amoo awra, amoo dara lu dul loo koy jëfandikoo, ay paaka, ay turel, ay mbattu, ay bégu naaw naaw di ko dugal ci awra, ay di ko dugal ci awra, lu gën a metti loolu. Réewande moo tax billaahi non dama lay wax, xale jigéen ñi bari presque sëy yaa ngi tas. Xanaa xamoo jigéen ak jigéen bu doon sëy, sëy du tas, tas tey tas tey tàkk, dootuñu tasati ci àddina. Parce que ñoom li ñu bëgg seeni plaisir, jigéen moo leen ko mën a jox. Góor moom amul ciseau, amul paaka, amul lenn. Léegi góor dina toll foo xam ne pour bi nga sa jabar il faut mu am turel, parce que si jigéen noonu lañ sëyee, ay paaka, ay mbartu, non fa lañ jëmi, parce que fa lañ jëmi déjà, non fa lañ jëmi.
Non, li muy wax ni c'est important.
Non xoolal, billaahi wallaahi, yaa ngi koy wax, yaa ngi koy xaw ma nag yow lan koy wax, parce que heure bu ñu waxee ci giwin da ngay noppi, da ngay non de non, parce que heure bu ñu joxee dégg nga nga ñam bu ñu joxee ngay noppi. Yaa ngi comprendre? Ah, heure bu ñu joxee damay ki nga naan Alioune Badara, Alioune Badara, ah loolu Yooyu déedéet.
C'est vrai. C'est vrai.
Ma ni sa bëla bu saf yi rek
Il faut que débat ci, il faut que débat ci. Yaa ngi comprendre? Ah, parce que xale yi ñu ngi tas
C'est vrai, man dama def remarque boobu, heure boo ci wax nii moom du ci bëgg.
Moom nga seetlu day dina daa ah loolu jaaxal na ma trop. Non bul
Dama xam ne gars yi dafa bëri ñu bëgg topp giwil yi, giwil yi chaque jour débat.
Waaw, mais parce que ñu ngi yàq.
Waaw, loolu moo tax may wax.
Mais lii kaa la.
Parce que xool ñi damay dimbali ñi am jabar ñu am giwin, te lii bés dina ñëw man dinañ ko taxaw ne police gañe nga liggéey bi, parce que ñoom rek ñoo fi ne.
Kaa bu garaaw la.
Dëkk bépp xaaj bépp ay giwin lañ. Bu doon saala nen ñi ñoo nekk normal, ñi ci des yëpp ay giwin lañ. Des fois giwin sol tay baas, def robe, di dem daayira di ñëw, ndekete giwin bu mag la. Bu ne kenn mimal ci jigéen a ngi sol tay baas bu rafet.
Waaw.
Tranquille, ndekete yow waroo góor, jigéen da ngay wër ci àddina.
Loolu am na ay jigéen ñoo xam ne dañoo sell.
Di dëgg góor ñi toog këram di jooy, nga xam ne sama jabar ji billaahi maa ngi nekk moom mel sacrifice ma ko dara, bëggu la ku jigéen ki la bëgg. Soo nee ko bàyyi ci copine bi, mu rey xeex ak yow ci kër gi ba yàqu. Lu tax ma koy bàyyi? Parce que ñi ngi ca boo liggéeyee ma puce, man sama jabar ko wax ma puce dootoo ko dolli. Ay bébé ma puce.
Jigéen.
Non, jigéen bu wax sama jabar ma puce. Loolooy indi xaritoo, moo indi xaritoo ma puce. Ñu dem boo liggéeyee noonu lay jiwi, noonu lay commencé, ngeen dem sangu, waxtaan, tàppante, raayante, ngeen tëdd nelaw. Jigéen ak jigéen ni ñuy tëddee nelaw, def ta yaramu ne di tëdd nelaw di kottante, loolooy indi giwin.
C'est important.
Et puis dañoo am ay groupe, dañoo am ay groupe WhatsApp.
Te xoolal te Giwin ma wax la ñaari baat. Giwin bu seq, bu xasee ba seq sa ween bi, pour dindi ko ray rek koy dindi lo. Mi ngi mel ne mbëtt bu seq tànk. Paaka bu ko xasee ba seq, dindi ko du yomb, parce que ñoom dañ koo xam. Pour ñu détourner la lu gaaw la, parce que ni ñu koy defee mooy pour ñu détourner la génn, pour mu détourner
Maanaam plaisir bañ lay yóbbu. High level lañ la dëgg.
Lu góor di may benn.
Waaw.
Ñoom ñu loo ci may ay 30.
Moo tax ku dugg ci gang bi doo bëgg a génn.
Ñoom haut niveau.
Donc Amul benn géwél bu dugg bàyyi.
Haut niveau.
Pour bàyyi nii.
Ah.
Mu amul waaye des fois ñu toog jooy, bàyyi naa, bàyyi ñu buñ demee fu ñu gis socc, seen xel ci loolu lay nekk. Ak turel, Ak mbaar
Subhanallah.
Ak Marco.
Yal na ci Yàlla musal na ci dëkk bi wax. Giwin yaa ngi tas àddina.
Subhanallah.
Giwin yaa ngi yàq àddina, giwin yaa ngi tas àddina. Na ci dëkk bi sénégalais yi nañ ci jóg. Giwin yaa ngi yàq àddina. Ma wax la bi dëkk bépp ay giwin lañ. Billaahi wallaahi, ñëpp ay giwin lañ.
Ci Yàlla, Yàlla nañu Yàlla musal.
Ku ci am gan muy jigéen, pour nga xam ni léegi, pour nga xam ni giwin la rek, tegal sa saal socc tureel mbégu naaw naaw big teg ko noonu, bu ci dara manqué nga xam ni moom la, giwin la. Te sa ko rek nga bàyyi ko saal bi.
Kon gars yi jël leen boobu système de test.
Tureel.
Waaw.
Mba Kutuluus.
Caméra bi ay nii. Mu ngi nii.
Mbégu naaw naaw teg ko ci saal bi rek, teg xool. Yal nañ ci Yàlla musal.
Amin.
Yal nañ ci Yàlla musal. Xale yi reewande nañu, reewande rek moo tax ñuy mel nii.
Jeex na.
Wasalaam.
Loolu am na solo yi nga def ci giwin yi, am na solo trop te c'est important aussi, message la bu jàll. Donc on va nañu jàll ci beneen point. Momo am na vidéo boo xam ne dañuy wax ci ndaw si la. Man nag ngeen baal ma, bëgguma jaar ci tur bi, mais elle s'appelle Diarra, elle s'appelle Diarra, oui. Nañ xool boobu, nañ xool vidéo boobu, ñu am ci tuuti aperçu, ñu ñëwaat ci plateau bi.
Sénégal, non. Non. Non, xam nga man lu ma métti ci sénégalais, da ngeen maa bëgg jël accaparé ma ne yaan yaa leen ma moom. Aw ma sax passeport sénégalais, je suis française. Noppaliku leen. Sama tur bi duma ko changer tey, duma ko changer suba, ndax joxoo leen ma ko. Noppaliku leen. What song should I play next?
Salaamaaleykum.
Bëggoon naa xam quand même li ci Adamo wax tam, c'est important. Waaw, nañ ko dégluwaale moom itam, li mu wax c'est important.
Gars yi, salaamaaleykum gars yi. Vidéo bi laa gis, sénégalais yu bari dama ko yónnee naan ma Adama waxal ci Jaara. Déedéet, du ma wax ci Jaara, ci yéen laay wax, parce que nit koo xam ne sénégalais la, soxna Jaara Bousso lañ ko tuddee, ni mu mel yéen a ko ko def. Mu dem ba France am fa passeport, yor na nationalité française, nekk Amérique, changé jikko, nekk di ànd ak i tubaab, nekk ci tubaab yi di dund dundam, faalewul leen, lijjantiwu leen, boolewul sénégalais yi ci biiram. Ngeen fay dem di ko commentéral koo xam ne américain la def boppam, ngeen koy commentéral Jaara, soxna Jaara la la tuddee, yaa bon. Ñii di ko saaga day, ñii naan ko saasel tur bi, ñii naan ko saasi sa jikko bi neexoo ñu. Koo xam ne faalewu leen, dundul li ngeen di wax, mënu leen ci moom tous. Yéen a ñàkk fayda, yéen a ñàkk fulla. Fii da ku ne lijjanti sa bopp. Jaara bu deewee moom ak Yàlla la, sunu borom lay layool, Yàllaay àtte. Kenn xamul yéen fu ngeen di dem, kenn xamul fu Jaara di dem. Mën ngeen a gën a bon Jaara sax. Ñi nekk Sénégal ñoo gën a bon Jaara te kenn waxu leen ko. Bàyyi leen xale bi mu dund dundam, nekk ci lu ko neex. Ku fa dugg di ñàkkal sa bopp fayda, yow la neex. Man duma wax ci moom, duma ko xas, duma ko saaga, ndax tënewuma ko te maa ko gën a bon foofu. Ku nit ku ne bu ko nit jàngee sa bopp doo jub. Bàyyi leen Jaara mu dund boppam, yéen a ko tooñ. Awma lu ma koy wax. Faalewu leen, dund leen, ndax moom fii moom lay dund. Ngeen ñëw ne leen dugal ko fi dundee, loolu nag du fi amee.
Pawlish, nee nga dangaa dafa mel na nga ànd ak Adamo ci
Waaw, parce que kii sama rakk la, ñoo dëkk Jaara. Ñoo bokk même koñ, mi ngi dëkk Nord Foire. Da doon ñëw sama kër tout le temps di seeti ma faatu, xaritam la.
Mais léegi bàyyi na Sénégal.